أستودع الله ربي كعبة الله وكلما.
Moom nee na day laaj jigéen ju toll ci gis mbaax war a dem Makka, gynécologue am wax ko ni ko am na doom yoo mën a naan pour bañ gis sa mbaax muy dagg sa aj ba keroog ngay dem ba ñëw wala keroog ngay pare sa aj. Muy laaj ndax loolu lu ci lislaam wax. Loolu lay laaj ndax lan la ci lislaam wax. Ñaar moo am, nga bañ ko jël, nga yegg Médine ñu ni suba la ñuy dem Makka, suba la ñuy armal pour dugg aj. Xam nga luy armal mooy man mi jëm jàpp pour waajal tisbaar, jàpp naa ba pare, ñëw naa taxaw, dugguma ci julli gi de, julli naa ñaari ràkka dawal, dugguma ci julli gi de, imaam Shaybatu noddu na, dugguma ci julli gi de, Bachir liqaam na, dugguma ci julli gi de. Su ma nee allahu akbar maa ngi ci biir julli gi. Armal ci aj mooy fa nga demee julli nga ñaari ràkka ci biiru aliin, duggagoo ci aj gi de, ñëw toog ci sa oto, imaam Shaybatu ni ana ñuy def aj bi ñuy wax ifraat, nga ni man ci laa bokk. Mu ni def leen seen yéene ngeen wax li may wax, mu def seen yéene wax, dugg nga ci aj gi. Too xasee ba toog sa oto ba wax li ngay wax ba tàmbalee labbayk allahumma labbayk, yaa ngi ci biir aj gi. Gis nga loolu tàmbalee ko ca dagg weyee Médine, wat kawaru poqtaan, kawaru nëq, sangu sangaayal farata donte boobu sunna la, yooyu yépp jigéen gi gis mbaax mën na ko def. Sol sa armal, jigéen gi gis mbaax mën na ko def. Lenn nga dul def mooy dugg ca jàkka ja julli. Mën nga toog ci oto bi, bu nu ñëwee nga yéene dugg ci armal gi, soobu nga ci aj gi, nga labbay ko comme ñépp. Su nu yegsee Makka te mbaax gi bàyyiwu la, bu nuy wër Kaaba ga yow doo wër, da ngay toog ca hôtel ba 2, 3, 4 jours, pare nga, sangu nga ba pare, imaam ñëw jël la yóbbu. Yow mi tardé woon, defoon nga armal muy première ponk, nga ñëw def sa tawaaf, def Safa ak Marwa, ñibbi. Bu dee Muna, bu dee Arafat la, même boo amee ngant mën nga ko def, amul dara, amul problème. Mais li ñu dul nangu mooy nga wër Kaaba gi ak sa ngant. Kooku benn possibilité la, nga ñëw armal, sóobu nga ci aj gi, waaye doo wëragum Kaaba gi, nga toog ba set nga dem ñu yóbbu la nga wër ko. Loolu dañ koy def. Ñaareel ba mooy li la médecin bi proposé, ñi la mën nga jël doom yooyu pour bañ a gis sa mbaax. L'islam it d'accord na ci, mais ci kaw condition nga bañ ko def sa xam-xamu bopp, mais nga seet ci médecin boo xam ne spécialiste la ci loolu, mu xool la, digal la ko, ndax boo ko jëlee lor bañ la ci fekk. Ah, l'islam maye na ko ngay dem Màkk ci période boobu, jël ko ndax bañ a dagg nit ñi tawaafi, yow nga toog di xaar, nga jël ko pour bañ a gis sa mbaax. L'islam maye na ko, mais ci charte na la docteur xool xam bi nga méngool, moom docteur mu digal la ko. Loolu du compétence su imam, docteur moo koy santaane. Li la imam mën a wax mooy l'islam may na la ko ci kaw bu ko docteur bi validé. Leer na ah imam? Waaw, même question bi la posé. Loolu tam moom laa la wax ni la l'islam may na la nga jël doom yooyu nga xam ni boo ko jëlee doo gis mbaax, mais condition bi mooy naka docteur bi validé. Du imam bi moo la naan jëlal, mais médecin bi moo lay xool, parce que bokkul ak nit ku ne. Donc bu la xoolee ba ni la mën nga ko jël te du la gaañ, ndax li ñuy bañ mooy nga jël ko mu gaañ la, mu lor la. Bu ko docteur bi validé rek, l'islam may na la loolu. Comme ça nga mën a dem mottali sa yéene, bañ a am benn arrêt. Médine dem ci jumaa ja julli, Makka dem def tawaaf, Safa ak Marwa, dem ca Kaaba ga julli. L'islam may na la ko, mais naka docteur signé. Dafa dem ci benn dëkk, nee na ñoom du ñu naafila, bu ñu sëlmalee farata rek dañuy daal jóg dem. Muy laaj est-ce que ñàkk naafile googu dafay wàññi ci dara ci julli gi walla déet? Ah, du ko wàññi waaye du ko yokk.
Nawaafiluna jawaabir. Ibnu Abbas moo ko waxoon radiallahu anhu, Abdullah Ibnu Abbas. Te nag du como ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne allahumma faqihu fi diin, Yàlla maa ngi lay ñaan Ibnu Abbas mii Yàlla na nga ko sol xam-xam, Yàlla na nga ko déggloo diine ak sew-sew yi diine, ndax lu mu àttee kenn du ko werantee moom. Bi ñu ko laajee lu tax bu ngeen jullee farata ba noppi ngeen di naafile, mu ni waaw ku mënul mëtal sa farata sellal ko ni mu war a selle, soo bàyyee naafile mbaa àdduna tukki. Ah, donc nawaafiluna jawaabir, mu ni naafile yi ñuy def après farata mooy jàng yàqu-yàqu yi, manqué manqué yi, loolu moo koy mottali. Nga peser nit ki sa balance ba mu wàcc, waaye wóor na balance bi am na defa wala déet, nga saqaat ci ceeb bi dolli ca ba mu wàccaat carrément pour bañ am lor. Loolu mooy naafila, loolu lay jëriñ. Du dëgg. Bi des mooy jigéen ñi xam nañu bu ngeen amoon xew tey, jël seeni mbana teg, dem jënd matt di ji ñëw teg, fas yéene taal pour togg añ, man ngay kosati almet di ci teg ba sa almet jeex te matt yi du tàkk. Da ngay wut ñax mboob, ñax mu wow teg, jël matt yi sew, bant yi sew teg, jël matt yi dijj ya teg ci, taal ñax gu sew gi, ñax gi mooy lakk bant yi sew yi, bant yi sew yi mooy lakk bant yi dijj yi. Lislaam loolu la. Naafile yii ngay def yooyu mooy jox poids farata yi, moo koy mottali, lu ci manqué moo koy def. Sallallahu alayhi wa sallam dafa daan naafile di naafile ba du amati kàttanu taxaw, mu jël lay xeer, jël morso takk ko ci ngir mën a dëgër, résister pour taxaw. Saxaaba yi noonu, inna rabbaka yaalamu annaka taqumu adna min sulusayi llayli wa nisfahu wa sulusahu wa taifatun min alladina maak. Du farata ga mais naafila ya. Kon yow boo mënee naafila naafilaal, sa yoon nekkul ci ki naafila wul, loo naafila ci sa compte lañ koy dugal. Ba leer na. Ah kay, beneen bi moo nekkoon aj bi, cours yi. Kon est-ce que obligatoire la chaque samedi nga ñëw wala déet? Parce que am ñoo xam dañoo sore wala ñi seen liggéey mayu leen ko. Nekkul lu obligatoire, waaye lu obligatoire la. Am déet daal dana day war de. Chaque samedi nga ñëw nekkul loo xam ni lii xëy na mën nga ko, am na ñu ko mënul, waaye nag chaque samedi nga fexe ba li ñu fi wax nga xam ko, farata la. Moo xam ki nga dendal day enregistré yónnee la, wala nga ni madame Sène soo paree ci sa audio yi, parce que moom mi ngi koy jël, mi ngi koy jël, xëy na da koy dugal après ci groupe yi, mën na am nga ni ko yónnee ko, mu yónnee la ko, nga xam li ñu fiy def farata la, ndax dina la dimbali pour nga am yóbbal gu mat sëkk pour mën a mëtal sa aj. Soo amee ngantu ñëw nga dabaatal ko ci audio yi, mbaa ku ñëwoon jox la contrat bi, mbaa nga woo sa imam ni ko man kat cours bi fekkewu ma ko tey, soo amee temps bu gàtt nga defal ma résumé. Du dëgg. Première question bi mooy est-ce que am na ci wàllu administration bi lu ci des? Kooku ñoom ñoo koy tontu. Ah, nee na ba nëgë ni kenn laajagu leen seen passeport, muy laaj ndax am na yu des wala déet. Voilà, ku yor sa passeport te nga xalaat ni mën nga ko soxla tukki dem dellu siwaat fi léegi ñuy dugg ci phase visa, gàddel sa passeport ndax da ngay tukki dem di ñëw. Koo xam ni wóor na leen demuloo fent, sa passeport disponible na, yóbbu ko léegi nga déposé ko fa ñu téyel la ko fa. Leer na. Ayca, ku amaat question? Aja, képp ku defoon visite médicale am te jox ko Bachir, sa jaan wàcc na. Koo xam ne joxeeguloo ko, fexeel déposé ko agence ndax dañ koy soxla, ci la ñu mën a sukkandiku pour say formalité. Waaw, moom nee na dañu am natt boo xam ni dañuy financer seen biir pour ku ci am projet. Léegi nag mu ni bu fekkee da nga teggi yow sa natt te nga dese ñoo war a tegal, ndax loolu te yaa ngi dem Màkk, ndax loolu du wàññi dara ci sa aj bi. Defe naa ni nekkul loo xam ni lii ñëpp la ñuy teggeen lool benn benn. Kiy teggi aussi dafay am distance, bu ñu teggilee kii dat sàngam la ñuy teggil kële. Par jour lay ngeen di natt, d'accord, ok, d'accord. Léegi bu la wóoree ni mën ngaa calculer nombre de jours yi nga xam ne dafa lay fekk nga nekk fële absenté, comme teggi nga ba noppi te da nga war a teggil keneen, Nombre de jours ya nga war a natt, nga koy calculer, nga bàyyi ko fi, soit nga joxe ko benn ca natt ba, wala nga jox ko ku la doy, koo xam ni moom bu jot bu chaque jour dana ko joxe. Loolu mën nga ko def, fa lillahi alhamdu, amul benn problème. Su la wóoree ni mënuloo calculer la nga war a natt ba ko fi, te yaa ngi dem, te boo ko génnee ca la nga yor dana day waar, nga waxtaan ak sa waa natt, bu amee ku la ci mën a wuutu ci sa ndigal. Waaw, kon kay loolu wàññiwul dara, incha Allah, ci kàttan Yàlla, dégg nga. Waaw, mi ngi mel ni rek bor bi ma waxoon, waxtaan ngaa ki nga ko ameel, may na la pour nga dem ba ñëw, surtout loo xam ne lii nag moom mën na dox saa nga nekk fi yow, loolu amul benn problème. Ma doon laaj ci départ, datu départ yi dem. Madame ni ko am na départ le 18 juin, retour le 5 juillet, n'est-ce pas? Am départ le 19 juin, retour le 5 juin. Juillet ko. Bon, am na ñoo xam ni Flynas la ñuy jël, vol direct la doon Dakar Médine. Am ñoo xam ni Dubaï la ñuy jaar. Loolu aussi ñoom buñ ci tolloo daañu ko saytu, xool ñi nga xam ni ñoo war a jaar Dubaï ak ñi nga xam ni ñoo war a jël Flynas bi di vol direct bi. Loolu la doon wax. Bi ki des mooy affaire u jaañeen yi, ndékki yeeg añ yaag reer yi ci hôtel ya. Demi pension moom la ñu def, te moo di hôtel bi moo lay jox ndékki, moo lay jox reer. Diggante bi ku ndékki ba suur te sant Faal, mën ngaa muñ añ, xaar ba reer du la wàññi dara. Loolu moom ñun miin nañu ko. Ku sant Jaañ nag moom day bëgg ndékki, añ, reer. Su bëggee añ na làmb poosam dem jënd lu mu añee. Du dëgg? Waaye daal defe naa ne jaañeen bu tiim restaurant yooyu ndékki ba suur, war naa mën a muñ añ bi ba reer bi ñëw. Ah, loolu ñu bàyyi ci xel. Sauf bu ñu demee ba Muna nag ak Arafat, foofu moom pension complète la, ndékki, añ, reer. Am na ci benn package yi muy 5 millions 500, booba moom ci niveau Makka pension complète la. Ñoom ñi ko jaay informé nañu seeni pèlerin, wax leen le pourquoi ñoom la concerné. Du noonu? Ah waaw, ñii dem Màkka ñëpp, tabaarkalla tabaarkalla, xam nañu ni hôtel ya, surtout hôtel yi leen regroupement bi jëlal, surtout macha Allah, bu ngeen demee demi pension la, ndékki la ak reer. Añ bi moom sax boo jullee, boo demee ka masjid Rasoul 3 heures du matin, naafila ba fajar, nga julli ñëw ndékki, war ngaa mën a tëdd nelaw nag ba tisbaar, nga dem julli ji ñëw noppaluwaat, doo soxla añ. Du dëgg? Parce que doo xiif, doo xiif. Màkka mu mel noonu, doo xiif. Ah, ku soxla nag añ nag, nga làmb sa poche dem jënd ganaar yu ñu lakk wala nga kii, waaye nga bañ def nag na sama góor ga. Góor ga yaan 2013, góor gi daal ñëw ñu ma: "Baye Abdou, kaay gunge ma, ma jënd." Ma ni ko: "Waa Baye Ibra, looy jënd?" Mun ma: "Xanaa ganaar." Ma làkk naar bi, ma ne ko, mun ma: "Baye Abdou, léegi chaque ndékki, añ, reer ma lay sonal, léegi wax ma rek lu ñuy waxee ganaar, comme ça ma noppal la." Ma ne ko: "Baye Ibra, boo jikkee rek ne ko chicken." Baye Ibra daal saa yu xëyee ñëw ndékki chicken, añ chicken, reer chicken. Benn bés ma toog, daa ngi tëdd sama la dégg mu naan ki mu dendal: "Waaw, yow dese woo fi xaalis boo mën a yóbbu Sénégal nga abal ma ko? Man kat sama poos." Ma ne ko: "Baye Ibra, chicken yi la." Tabarkalla tabarkalla. Da ngay yar li image bi wax sànq rek, da ngay yar sa bopp. Te macha Allah, ah, boo lekkee lu yem da nga woyof, mën a jaamu Yàlla. Waaye bu sa biir feesee, gëmmentoo ciy topp, nelawa ciy topp, di ëbbali rek nag, kenn du la gis ca jàkka ja. Te loolu ñu moytu ko, du dëgg? Voilà, leer na. Waa kay, bu amee keneen koy laaj. Nee na dañu wax ni soo dee julli da nga war a concentré wu, bañ a génn Yàlla mi ngay julleel, sa xel bañ a génn Yàlla. Te xëy na am na ñoo xam ni bu ñu bëggee concentré dañuy gëmm, mel ni kuy méditer, te julli dañ ci tere gëmm. Léegi nag nan nga war a mën a def sooy julli pour mën a concentré wu? Laaj bu am solo. Ñaar moo am. Am na koo xam ne buy julli, su julli gi yàggee gudd, dootul teewlu. Bare na. Usalli wala adri ida ma dakartuha Athintayni sallaytu al asha am samaniya. Bu leen ko reetaan da, bëgg-bëggam la wax. Waa ji nee na coroom li ndawam si nee na da ko nopp ba nee na su may julli sama xel ni yar na ci moom, danaa julli ba sëlmal du ma xamante ndax gee gi ñaari ràkka la wala huit ràkka laa koy julli. Ah, moom nee na moom buy julli rek xelam dem foofu. Li tax ma wax ko mooy am góor gu baax génn àdduna, yan na ko Yàlla yërëm, Cheikh Hadj Malick Cissé Jinge. Dafa am ku ma nettali ni ma dafa topp ci gannaawam julli, mais julli gi bar. Te ku ne xam na Cissé boroom xam-xam la, macha Allah, ku mën a teewlu jaamu Yàlla am la. Nee na bi ñu sëlmalee ma ni ah, comme miin naa ko te boroom xam-xam, naa ko posé question ba xam lu tax julleem di gaaw. Bi mu ko laajee mu ni ko man su gaawee laay gën a mën a teewlu Yàlla, su yàggee rek ma génn ci teewlu gi. Tax yonent bi ci xikmaam sallallahu alayhi wa sallam mu ni sooy jiite julli na nga gàttal. Am na ku feebar, bu julli gi yàggee feebar bi yeewu dootul teewlu. Am na ku am rendez-vous, su yàggee xelam dem ci ki ma war a jox rendez-vous xaalis bi mbaa du dem bàyyi ma te soxla na ko. Am na ku war a jàngi, am na am na am na am na. Yonent bi ci xikmaam mu ni boo dee jiite julli gàttalal, sooy jiite mbooloo gàttalal. Man de sama juma fatiha, lixlaas, falax ak naasi. Lu tax am na ñu ne ci naaj ba di julli te naaju àjjuma dafa tàng, du ma leen lor. Yonent bi xam na ni am na ñoo xam ni boo leen téelu yàgg dootuñu teewlu. Kon kooku bu fekkente ni moom wóor na ko ni bu julli gi guddee du mën a teewlu, ngir Yàlla na gàttal saar yi muy jàng. Sooy naafila sa bopp na ak sa néeg, bu la neexee nga def ko ñaari rakka, fatiha xaaju kaamil bi, beneen fatiha beneen xaaj bi, muy ñaari rakka, kaamil bi jeex. Kooku yaa xam, du dëgg. Mais bokk na ci li mag ñi jàngale ni kuy julli def ko ku ne mën ngaa teewlu ba sa xel nekk ci Yàlla sa borom ba keroog ngay sëlmal. Mooy julli dañ koy waajal, ngay bàyyi xel ni dama am audience. Xam nga tey soo amoon audience ak son excellence président Macky Sall, doo toog ba heure bi jege rek nga daal jóg rek sol mbubb mu la neex. Bañ la ko waxee keroog ci jour ba ngay tàmbalee, waaw su may dem ban mbubb laay sol, yan dàll laa koy booleel, ban kol, nan laay toogee, nu may waxee ak moom. Bu dee nit ngay amal rendez-vous di préparer sa bopp pour bañ mu xeeb la, jéppi la, ay masaag Yàlla. Tax julli kenn du xaar ba mu jot rek nga jóg jëm ca, déedéet, da nga koy waajal, teewlu màgg sa borom. Sooy julli ji nañ wax ni melal ni ku gaynde dàq te amuloo fenn foo làqu fu dul ci Yàlla. Yàlla rek nga mën a làqu mucc. Maanaam li tax ma ni gaynde mooy bàkkaar yi nga def suba ba tisbaar jot, xalaat yi ñaaw yi, yéene yi ñaaw yi, coono yeeg difficulté yi yeeg waa ci yëpp. Allahu akbar ji jot na, melal ni ku ni siiw alhamdulilahi rabbil alamin, fitna yeeg coono yeeg bàkkaar yeeg yu sew saan yi ma topp dis gann ci man, xaaral ma dem làqu ci Yàlla. Bu la wóoree ni da nga làqu si ci Yàlla rek pour mucc, di nga mën a teewlu. Mu def nag geste yi, ñu ni soo kàbbaree sa bët bu mu teggeeku fi nga war a teg sa jë. Yaa ngi dégg? Soo kàbbaree sa bët bi na nga ko teg fi nga war a teg sa jë exact, bu mu ko moy. Bul gestu nii, bul teen, bul def nii, sa bët teg ko rek fi mu la wóor ni fa ngay teg sa jë. Dina la dimbali parce que doo teewlu dara, foofu rek ngay xool. Soo demee bay rukkoo, loxo yi nii nga koy ubbee, jàpp sa oom yi da nga koy ubbi, waaye sa bët yi, sa ñaari bët yi teg ko ci sa ñaari baaraam yi mag yi. Bëtu ndeyjoor bi teg ko ci bii, bu càmmoñ bi teg ko ci bii. Yaa ngi téye say oom nii, baaraam yi rek nga fixé, xooloo fii, xooloo fii, xooloo nii, nga siggi. Boo siggee itam tegaatal sa bët fi nga war a teg sa jë. Mu des nag kon ngay sujjóot. Booy sujjóot, xoolal bi may rukkoo dama def nii, booy sujjóot say baaraam nii nga koy def, teg ko bu jekk. Fii laa tegoon sama bët, fa laay teg sama jë. Su ma sujjóotee benn bëgg-bëgg laay am, Mooy naka laay xoolee sama bakkan bii. Xam nga lu doy waar la. Teg naa sama jë ci suuf, teg catu bakkan li ci suuf, naka laay concentré woon, naka laay teewloo ba gis lii. Foofu ngay concentré wu. Su ma toogee, loxo yi nii nga koy dajale, moo xam ku mën a toogee nii wala nii nga mën a toogee, wala ñeneen ñi def nii mbaa ñeneen ñi def nii. Bare na luñ ciy wax di la naan la baaxul, fekk na yàqul julli gi. Kenn ku ne na nga mën a toogee, parce que am na koo xam ne kii tànk yee tax mënul toogee nii, nii la mën a toogee. Am na koo xam ne côté bii la mën a toogee. Bare na lu ñu la defal croix naan la kenn du toogee nii, fekk na ni nit ay xalaat rek wax ko, mais bokkul ci li yàq julli, bokkul ci li koy defar. Toogin wu jekk nag am na. Nii laa mën a toogee, samay loxo dama koy dajale nekk nii, nii laay concentré woo. Yaa ngi dégg bu baax. Loolu soo ko defee ci sa julli, sooy taaya sa bët ci baaraam bi, soit nga def ko nii, jublu ci wéetal Yàlla sa boroom, Yàlla kenn la, wala nga di ko yëngal ci yéene dàq seytaane pour mu bañ jax-jaxal la. Soo mënee def ko mu bañ a yàgg, saar yu gàtt nga def ko ndax bañ a génn ci concentration bi. Su la wóoree ni nag mën nga taxaw yow kese, loo gën a jàng alquran gën a teewlu, loolu yow la concerné. Mais daal loolu ndimbal la ci mën a concentré wu ba julli ba sëlmal, sa xel du dem ci leneen lu dul Yàlla. Waaw, nee na moom li muy laaj mooy nelaw yu la këf, ki jàpp ba pare ñëw toog pour waajal julli gi, jékki-jékki rek nelaw këf ka, mu jayox rek noonu, nekkul nelaw yu xóot, waaye rek jékki-jékki yëg ni mi ngi bëgg a dem dellusiwaat. Am déet, du noonu, bëgg dem dellusiwaat, kon demaguloo. Dafa am nelaw yu tuuti te xóot, ah, nelaw yu gaaw te xóot, li muy gàtt gàtt, soo ci jógee rek da nga yëg ni sa yaram woyof na. Kooku bu la dalee rek demal yeesal njàpp, moo gën a wóor. Ah, lu mel ni alxaylu la yi nga sieste, su baree dootu la jariñ, daf lay lor. Diir su tuuti mën nga ko nelaw, xeeb ko, jóg nga gis ni sa yaram woyof na. Kooku gàtt na waaye xóot na. Mën na xaw a diire tuuti, nga yaakaar ni yàgg na, fekk woyof na, parce que nelawuloo carrément, sa xol moo xaw a gëmmentu sonn, mais yow yaa ngi dégg, yaa ngi gis. Nga jekk-jekk mel ni kuy absenté. Mën na la dal diir, nelawuloo mais aussi yeewuloo, nekkuloo fi. Kooku tam du yàq say kii. Bu fekkente ni danga toog nag masalan ba mu wóor la ni absenté nga diir bu xaw a takku tuuti, ba fàtte nga ni yaa ngi ci jàkka ji, fàtte nga ni existé nga, déggatuloo dara, gisatuloo dara, jekki-jekki ni xefeet, xamuloo ci loo nekkoon, xamuloo lu fi xew, dama nga yeesali njàpp, nga ñëw nga jàppaat nga julli. Mu mel ni ki doon wirdi rek, waaye sama kurus, jekki-jekki di wirdi, jekki-jekki for bët, fekk maa ngi téye benn per, for bët tuuti ma ni xefeet, gis ni per ba ma téye woon bàyyiwuma ko. Ñun yooyu nelaw xóotul, ndax per bi ma téye woon bàyyiwuma ko. Est-ce que mottali naa la ma doon jàng walla déet? Soo xamee ni mottali nga ko, xamal ni ba tey nelaw yu xóotul, ndax parce que yaa ngi fàttaliku ni jàngoon naa Fatiha ba mu jeex. Ah, xaw ma ndax mottali naa ko wala mottaliku ma ko, waaye kurus gi waddul, naa reprendre Fatiha bi jàngaat ko. Nelaw for naa bët jekki-jekki kurus gi wadd, ba mu waddee ni peut-être rek ma yëg ni wadd na, ma yeewuwaale ci wadd gi. Wóor na ma ni passé woon naa 12 per yi, li ci tegu laa xamut, am na lu ci tegu waaye xaw ma ko. Damay def lu wóor, mooy tàmbalewaat fi 12 yi yem. Wóor na ma ni passé woon naa ko, waaye damay tàmbalewaat fi 12 yi ma wóor ni moom passé naa ko, ma continuer dem. Soo paree nga def sa istixfaar. Bu waddee nag te yëguma ci dara, ba toog diir ni xafeet gis ni kurus wadd na, xawma ban heure la waddoon, da ngay dem nga yeesal njàpp, ñëw commencé waat sa wird. Imam, leer na? Voilà, kon ñu bàyyi ci xel ni nelaw gi noonu lay demee. Mën naa bañ a yàgg te fekk xóot na ndax absenté nga. Mën na xaw diira tut fekk na absenté wu, yaa ngi dégg, yaa ngi felme tax di gis, mais xol bi moo dem ba mel ni lu gëmm sonn. Loolu day am, yaa ngi ak sa conscience. Leer na? Waaw, kon ñu denc question yi ci def. Nee na seen imam buy xutba da ci boole politique.
Xanaa wolof lay xutba? Ok, kooku xutbawul, dafay waxtaan ci actualité. Waaw, kooku xutbawul, actualité lay waxtaane. Koo gis muy waxtaan, muy xutba ci làkk bu dul arab, taxaw ci minbar, xutbawul, dafay waxtaane actualité. Moo tax soo ma nee gàmm wala nangam bidaa la, ma ne la xutba wolof bidaa la. Yonent bi defu ko ci saxaaba yi, defuñu ko, kenn defu ko, arab lañ ko defee. Ah, kon boo ma nee lii bidaa la, man la bidaa ba ngeen ni moo gën a ñaaw. Bi ki des mooy li tax nga di mën a def différence bi mooy kii xutba ci arab du wàcc mukk ñaare raay bi. Toujours dafay concentré wu, même soo déggul arab bi dina la captiver, di nga xam ni kii mi nga lay delloo ci Yàlla, sa ruu moo koy ak sa xel ak sa xol, dina ko permettre mu mën a tegu ci yoon bañ ko wàcc. Waaye boo xasee bay wax ci wolof rek, déjà da ngay daal di nekk waxtaane actualité, lu sa xel dem rek nga wax ko. Mooy ñooñu nga gis ñuy xutba, léeg-léeg ñu dóor kurfeñ, léeg-léeg ñu sànni loxo fii, te dañ la jox sax yat, aw yat ni la téye ko sa loxo, téye xutba bi fii, parce que ñaari xutba yooyu ngay def, ki lay xool dafa war a sentir ni yaa ngi ci julli. Yow yaa war a captiver mbooloo mi, yaru loo leen par force, ndax yow mi ñuy xool yaa gën a yaru ñëpp, yaa gën a dal ñëpp, talu loo sànni loxo, ndax yaa ngi téye yet bi ci benn loxo, téye xutba bi nii. Kon loolu moom mooy li nga xam ni mooy aslu, mooy cosaan. Su demee nag bay xutba ci wolof di làkk ay politique am, am nga sañ-sañu dem julli ji jumaa fa dal sa xel, kooku dara du la ci fekk. Beneen bi mooy ki ngay dendal julli te muy wax salaamaaleykum salaamaaleykum ba muy trois fois, ñaar la nu miin. Imaam Shaybatu mi jiite sëlmal ni asalaamu aleykum, benn yoon la koy wax. Man mi nekk ci gannaaw ma ne asalaamu aleykum wa rahmatullah, asalaamu aleykum wa rahmatullah, sama ndeyjoor ak sama càmmoñ pour ñi nekk fi ak ñi nekk fii. Wala imaam bi naan asalaamu aleykum wa rahmatullah, asalaamu aleykum wa rahmatullah, bu ci ne baax na. Kantaa ñetti yoon nag, imaam Shayba boo ko jàngee wax ma ko, man de jànguma ko wax dëgg Yàlla, gisuma ko fenn itam nag. Ñaar daal moo wér, leer na. Waaw, kon nag soo mënee gis mag moo xam ni mën na waxtaan ak moom, wala borom xam-xam bu mën a waxtaan ak moom ci xam-xam ak dal ak yar, pour mu convaincre que ci xam-xam, pas mu ni ko li nga def baaxut, nga wax ko kooku mu de wax ak moom. Mais bu dee bu la wër ni yow boo ko waxee ak sa deretu ndaw ni ko li nga def baaxul, boo ko ne baaxul mu xeex ak yow. Seydina Al Hasan, Seydina Al Husayn, pour wax la yar ak teggin solo gi mu am, dañuy dox ñoom ñaar ba gis mag muy jàpp, mag mu dem ba bejjaaw di jàpp, tàmbale masa bopp bi, raxas tànk yi, loxo yi ñëw ci tànk yi, doog a ñëw fii, ñu wokkante ni paa bi kat mënut a jàpp. Ñu ni waa naka lañ koy jàngale njàpp ci teggin. Ñu ànd ñëw ci moom ni ko góor gi dañ doon werante man ak moom, nee na mënuma jàpp, ma ne ko yow yaa mënut a jàpp, léegi ñu bëggoon jàpp sa kanam nga àtte ñu. Góor gi nee na bismillah. Imaam Shaybatu jàpp mu baax lool, ma jàpp mu niroog imaam Shayba kiif kiif, amul différence. Góor gi borom xel la, góor gi ni hee doom gudd leen fan, seen bàyyee mënul jàpp, yéen ndaka man ngeen doon jàngal njàpp, yal na ngeen gudd fan, bés ni ko tey jàng naa ko ci yéen. Xam nga façon bi ñu ko jàngale, jàngal nañ ko ko dugg na. Mais buñ ñëw ni ko waaye góor gi mag mu toll yow mënoo jàpp, mu saaga leen, jël dàll dóor leen, ba may jàpp juddoogu leen, du dégg. Kon da ngay seet kum la woon borom xam-xam la, am na yar ak teggin, mën na ko convaincre, nga glissé ko affaire bi moom mu dem waxtaan ak moom, dégg nga. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Kon ñu def ñaan te yeeweeku, jàng fatiha, salaatul fatih, hadiyantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
الله ربي كعبة الله وكل ما حوله يا كعبة الله.
Jërë ngeen jëf, baal leen nu xaq. Tabarakallahu, ñu daje woon fii ci mosquée Serigne Abbas Sall radiallahu taala anhu ak pèlerin yi nga xam ne ñoo aju ci regroupement Planète Tour Voyage, agence yi mu boot yëpp, ngir sunu premier cours bi aju ci wàllu aj Màkka. Jotaay bu njëkk bi nag toujours ni ñu koy defee mooy dañuy dalal sunuy gan, sant leen, gërëm leen ci confiance bi nu am ci agence yi nga xam ni moo nu boole ba tax ñu ñëw joxe fi seen xaalis ngir fas yéene dem mëtali seen juróomeelu ponk diine.
Te moo di aj Màkka. Bu ñu leen santee ba pare itam nag, faw ñu rassurer leen, ndax dafa di jaamu Yàlla boo xam ni bii bu xasee ba jege lu ne di nga ko dégg, ndax ñii dem dañuy bare te dañuy wuute fa ñuy dem, noonu la ñuy wuute itam ñi leen di encadrer. Am na koo xam ni xëy na fa mu tombeel dem, boo ko ni woon kaay demaat du fa dem. Am na koo xam ni fa mu tombeel dem, boo ko ni woon kaay changer du ko changer. Donc loolu dafay jaadu kon boo dajalee ay nit ñu joxe seen alal fas yéene wóolu la ànd ak yow pour dem, nga waxtaan ak ñoom, dalal seen xel, xamal leen ni leen engagement bi nga jël pour ànd ak ñoom, xaalis bi taxul, leneen taxul, mais jëmmi Yàlla subhanahu wa taala moo tax nga jël ko. Loolu mooy waral effort boo mën di nga ko def ba def sax loo mënul ngir vraiment mën leen accompagner, mën leen a jàppale ngir ñu mën a mëtal seen juróomeelu ponk. Ndax aj xam-xam moo koy def, su weesoo alal ji nga am pour dem ak kattan bi nga am pour dem, aj xam-xam la. Donc nit ki su joxee alalam ba noppi physiquement mu sonn, la mu gën a soxla dëgg-dëgg soo ko ko joxee day fàtte alal ja, fàtte coonoom, te mooy nga accompagner ko, ànd ak moom lépp lu aj gi laaj nga di ko wax muy dégg, di ko defandoog moom muy gis. Loolu mooy dalal xelam, te loolu engagement la laaj, mais engagement boo xam ni sa digganteeg sa borom nga ciy xool, doo ci xool lañ lay jox ci alal, mais da ngay xam ni soo ko mëtalee am ci fayu Yàlla, soo ko manquélee am ci daanu Yàlla. Donc jotaayu tey bi loolu moo njëkkoon a nekk li nga xam ni moom la ñuy ubbee jotaay bi. Su ko defee itam ñu xamal nit ñi ni leen ñaar moo am: iqaamu salaat ak adaau salaat. Kii def adaau salaat mooy kii tëdd rek nekk ci yitteem ba dégg ñu ni nodd nañu, mu daal ni bëreet jóg jàpp commencé waaxu sax wala mu daw, donte dañ koy tere ci jëm ci jàkka ja dem ngir joxe julli. Mais iqaamu salaat nag ki koy def day waajal julli ga ba mu sëlmalee ca suba, ca la xelam nekk ci tisbaar, tisbaar ba tàkkusaan, tàkkusaan ba timis, timis ba gee. Lu tax laallakum tuflixuuna ja, ngir mu mën a am concentration bu doy ba li muy defi lu nekk ngir audience bi muy am ak Yàlla mu waaj ko ci yar yaag teggin yaag laab gaag sell tege. Aj Màkka itam dafa laaj ki nga koy defal suy dem mu woyof toy yi, te moo di mu xam ni nekkul tourisme, nekkul voyage boo xam ni bii pour noos la, mais voyage la boo xam ni da nga dem ngir xooli màndargay bisu penc yowmal qiyaamati nan lay mel. Parce que tudd nga baatu seede yi ni gëm nga ni Yàlla kenn la, doo ko bokkaale keneen, yonent bi Yàllaa ko yónni muy benn, yaa ngi julli muy ñaar, yaa ngi woor muy ñett, yaa ngi natt sa adaka muy ñeent. Ñeent yi li tax mooy jiitu aj di mujj mooy war na fekk nga màndi ci ñeent yi ba bu ci nekk sa ruux connecté wu ak ruuxam. Su ko defee nag mu desale benn bi nga xam ni mooy gën a dëgëral nag sa digganteeg sa boroom, te moo di wal xajju suuratu yawmi diini inna lahum fi xajjihi ayatan jallat bi maanaaha. Serigne Cheikh yan na Yàlla yokk leer dafa wax ni aj Màkka màndargay bisu penc la. Kon soo demee aji ba ñëw ñu lay ziyaar ngay ñaan, war nga ku la laaj ni la bisu penc nan lay mel, nga expliquer ka nan lay mel. Loolu mooy waral soo ajee ba ñëw li ngay gën a bàyyi xel sa digganteeg sa boroom, li ngay gën a bàyyi xel dox ci waajal sa àllaaxira mooy ëpp li ngay bàyyi xel sa àddina. Day mel ni da ngay won gannaaw àddina di jëm ci kanamu sa boroom ngir waajal bisu penc ba. Loolu nag mooy tax ñu xam ni sa aj nangu na. Da nga defi woon benn séminaire de formation ngir diine ji ñeenti ponk yi jiitu na ba noppi, néeg bi am na ñeenti pied, ñeenti poto yu ko téye, nga def beneen nag bu juróomeel ci digg bi mu gën a yenu lu tegu ci kawam ndax mu dëgër bañ a daanu. Loolu mooy aj Màkka. Donc loolu ma waraloon jotaayu tey bii, dalal xelu pèlerin yi, présenté wu ñu xàmmee leen, xam imaam yu ñuy àndal, jël tamit engagement ci seen kanam seedeloo ko Yàlla sunu boroom, waaye tamit waajal leen ci wàllu comportement, xam ni nekkul tourisme, mais da nga dem ngir yërndu ju xool bisu penc nu muy mel, soo dikkee nga waajal ko. Loolu ci lañ ko tënkoon. Bàyyi leen nag ñu am sañ-sañu ku ci am sa xalaat wala am sa loo bëgg a leerlu nga leerlu ko. Wax leen yi tamit nag booy aji Màkka góorgóorlu ba wàccoog say bor, góorgóorlu ba baalante àq yi nga xam ne dox na sa diggante ak nit ñi yëpp nga mën ko jéggulu, waaye tamit tànn ñi ngay àndal.
Te mooy koo xam ni daf lay xiir ci Yàlla, di la sawarloo jaamu Yàlla. Loolu itam ñu ñaax leen ci, bàyyi loo leen xel ni leen tuub itam ci lépp lu weesu, te li nga dégmal nga fas yéene page bu weex tàll ngay présenté Yàlla sa boroom. Loolu ma waraloon jotaay bi ci tënk. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal Yàlla Malikia TV ci seen turu président Serigne Makhtar Ndiaye ak mboolem ña fay liggéey yëpp. Yal na Yàlla barkeel chaîne bi, Yàlla yëkkati ko ci kanam, ci kaw, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk imaam Abdoul Aziz Fall, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
مولانا أستودع الله ربي كعبة الله وكلما.